يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة تجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Kay Seydi Barham. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di ndokkeel gan yëpp, lu ci mel ni Oustaz Daouda imam, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la wàcc sa wàccuwaay, di la wax bismillah ci xadara bi. Xadara bi nag bëriwul mag, kon ñu ngi ñaan Yàlla mu ubbeekoo ci yow. Yàlla fi Yàlla indi ay mag yu bëree bëree bëri bëri ñu ànd ak ñu ndaw ñi, ndax mbooloo bu ca ay mag nekkee dana koy gën a may dara. Kon ñu ngi la wax bismillah, nga xam ne fii sa kër. Di nuyu Seydi Aliou Diouf di suñ mag, moom it di ko wax bismillah, di ndokkeel gan yi, wala sax duñ gan ndax fii lañ dëkk, ñoom Oustaz Barham, ñoom Seydou, fan yii yëpp ñu ngi wétalante ñun ci Yàlla ci guddi gi. Ngeen di wax bismillah beneen yoon. Nit ñi ci wàllu toppee ay xaaj lañ. Bàyyi nag wax na ne kuñ ubbil buntab toppee dafay tegtale ne yow bëgg nga Yàlla. Kon nit bu jógee di topp nit, ñaar rek moo ci am: mu bëgg Yàlla wala mu bëgg leneen. Waaye ñu ngi wax ne Mawlana Cheikhul Xayri moom ku ko topp da nga bëgg Yàlla. Bàyyi nag nee na nit bu soxlawul dara ci Yàlla, seetal koo faa nga topp. Kon am na koo xam ne mu ngi toppee, waaye nag seetut ki ñu war a topp, daa seet rek kum faa, ku yéene ak toppam mu topp. Ñooñu tamit bëri nañ lool ci àddina bi ñu ne. Waaye nit bu toppee, su dee dafa topp ki mu war a topp, faaw mu jëriñ. Bu la Yàlla indee nag nga topp koo war a topp, ñëw ba egg ci nag sàggan, man nga faa yàgg lool doo jëriñ. Kon man talaba wa jadda wajada, wa man qaraa baaban walaja walaja. Taalibe bu duggee ci kër sëriñ day teel a wane boppam, wane ko nag ci wax ak jëf yu sell. Su ko defee ñu soog ñu teel koo ràññee ci Yàlla, mu bokk ci ñi nga xamee ne fii bi ràññee nañ. Soo bëggee ñu ràññee la ci Yàlla rek, ràññee fexeel ñu ràññee la ci kër sëriñ bi. Buñ la ràññee ci kër sëriñ bi rek, ràññee la ci Yàlla. Ngërmande Yàlla mooy ngërmande waay. Ñun ñii nag waruñoo topp ñun ñii, ñun dañuy ànd ak ñun rek. Topp ñeent rek lañu war a topp, te Cheikh Moustapha wax na ko léegi. Baye radiyallahu anhu dafa wax ne war na ci yéen taalibe Baye ngeen ànd ak waaleykum bi musaaxaba, ngeen ànd ak. Kon ñun dañuy ànd ak ñun, waaye duñu topp. Ngeen ànd ak kan? Man yéen a hëdu axwaalu, koo xam ne dafay yee seen xaal, dafay buural seen xaal. Kon booy topp da ngay topp koo xam ne boo ko jegee rek yëngatu. Moom la Oustaz Daouda wax léegi. Képp koo xam ne dangaa def taxaquq ci xaal, ku teew yow du ci mucc.
Man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu. Boo dëggoo ci saxaar, képp ku la jege rek nga maas. Kon nag yéen taalibe Baay, Baay mu ne ngeen ànd ak koo xam ne dafay buural seen xaal. Wa yadullukum alallaahi maqaala, waxam dafa leen di tegtal Yàlla. Kon bul ànd ak nit rek, waaye ànd ak koo xam ne bu waxee wax ji daf lay tegtal Yàlla. Walil mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, waxam daf lay tegtal pour nga topp nabiyu bi, daf lay tegtal nga topp yonent Yàlla Muhammad ci wax ak jëf. Lii nag wootekat bu nekk mën naa wax ne am na. Waxam daf lay tegtal yonent Yàlla Muhammad, ku ne mën naa wax ne lii am na. Maa ngi oote pour ne nit ñi nañ topp yonent bi. Muqaddam bu ne ci pays bi mën na ko wax. Waaye li jafee oote mooy topp leen koo xam ne waxam daf leen di tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen topp ko ak topp ay masaahiram. Lii moo wéet ci pays, jaam bii moo wéet ci pays. Mu xale yi bëri nañ, ñi yore micro bëri nañ, waaye ku lay wax toppal yonent bi ak ay masaahiram, lii moo bëriwul. Te bàyyi nee na toppal, wëral kii, kii ngay wër, kii lañ war a ànd ak. Koo xam ne boo ñëwee du la wax yonentu Cheikh Tidiane bàyyi noppi, bàyyi na kooku bul ànd ak moom. Koo xam ne du gëm Cheikh ba pare, boo ñëwee mooy ne yonentu Cheikh Tidiane bàyyi noppi, bàyyi ne bul ànd ak kooku. Dangay ànd ak koo xam ne day noddu ca kaw ooteel Yàlla, noddu ca kaw ooteel yonent, noddu ca kaw ooteel Cheikh Tidiane, noddu ca kaw ooteel Baye, noddu ca kaw ooteel Cheikh Tidiane. Baye mu ne yéen taalibe Baye yëpp na ngeen ànd ak kii. Jëmm jooju nag képp ku ànd ak moom xamal ne Baye la wax nga ànd ak kooku. Kooku nag duñ ko topp, dañuy ànd ak moom rek, ndax ñi war a topp mooy yeneen tu Cheikh Tidiane, Baye, Cheikhul Khayr. Ragal féete nag day xëñi kër. Mënoo ñi may wax Baye, ragal a wax Cheikh, teg ko ci dëgg mënul nekk. Parce que maqaama yi ngay wax ci Baye yëpp, soo xamul Cheikh yow doo ci jot.
Wallahi.
Bu ñu la yeneen dafa kawe woon, léegi yow yeneen tabeem gi yow lan la la mën a may? Kam mayoon rek lañ la mën a nettali.
Waaw.
Waaye soo ñëw ci yeneen bii dund doo xam tabe gi yeneen bëri.
Ak leer.
Kon suñ bëggee jaamu Yàlla yi jëriñu, dañ leen di wax xiblatu xiblal wujud, xiblatul wujud, xiblaay mbindeef yi dañ leen wan mooy kat kuy julli te jàkkaarloo xibla te julli gi du baax. Xalifaam Yàlla mooy xibla wujud, il faut que ñu wan ko nit ñi. Amul hikma, amul dara nag. Hikma daal mooy nga wan nit ñi xalifa Yàlla bi, amul leneen, amul beneen hikma.
Wallahi.
Moo tax ñuy gis ne dañuy nëbbu Seex waxtaanee xam-xam. Ban xam-xam nga mën a waxtaanee nëbbu Seex? Ban xam-xam la? Nañ wane Seex taalibe mënta jëriñu ci bàyyi tax mu Seex mënul ne, mënul ne. Bàyyi nee na fa qawli za bi i'laani. Kon nañ kawel mbiri bàyyi. Kawel mbiri bàyyi nag moo ñuy seet fan la nekk ñu wëri. Loolu mooy kawel mbiri Cheikh Ibrahim. Kon nit ñi suñ leen wanul ki ñu war a ànd ak ñu ànd ak ki ñu warta ànd ak. Nit ñi suñ leen wanul ki ñu war a ànd ak ñu ànd ak ki ñu warta ànd ak. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax benn wax bu am solo boo xam ne bëggoon naa taalibe Baay mu ko. Baay dafa wax ne wa ana walillahi alhamdu Abdul xadaratil ilahiya lam yastaraqani xayra. Maa ngi sant Yàlla. Jaama piib Yàlla bi laa, du ma piib Yàlla bi de, jaama piib bi laa. Lu dul loolu nag du ma jaamuloo man, du ma def jaam. Yéen taalibe yi nag, laa uridu minkum jasaan wala shukuran. Nam ma ci yéen ngeen may fay wala ngeen may sant. Njukkal bàyyi yeeg ña ci aju yëpp, bàyyi nee na nam ma loolu. Lan nga namu bàyyi? Mu ne in saluha maa baynakum wa bayna rabbikum faqad balaxtum gaayata ikraami. Su seen diggante Yàlla yéwénee rek, njukkal baay bi am na, xidmal baay bi am na. Baay Ñas kenn mënu koo liggéeyal te defaroo nit ñi. Fii nag li fi xaw léegi mooy ku joxe xaalis ñu ne bëgg na baay, ku mën a xidma ñu ne kooku bëgg baay. Baay Ñas ki ko bëgg mooy ki defar diggante moog Yàlla. Kii moo bëgg baay, kii moo dëgg ci baay. Baay mu ne nam ma ci yéen ngeen fay ma, nam ma ci yéen ngeen sant ma. Addiya bi lu muy bëri bëri baay du ci lekk dara. Li muy bëri bëri baay du ci lekk dara. Kon liggéeyal baay mooy utu baay ci ruuxu yi, mooy utu baay ci xol yi, mooy utu baay ci jëmm yi. Ni baay leen defee tasaruf ci xol yi, nga def ko tasaruf ci xol yi. Waaye liggéeyal baay loo xam ne nekkoo fi lu récupéré addiya. Loolu liggéeyal baay bu tuuti la, dañ ko bàyyi xel. Kon il faut que ñu fexee nekk jaama péeb Yàlla bi. Ibrahima Diouf nag nee na bàyyi abo dëhri anta barhaamu, ñoo ngi ñaan sa ngërëm, Yàlla nañ di jaami pays bi. Gis nga ku la mënta def jaama pays bi du sëriñ. Ku la mënta def jaama pays bi Yàlla bi matu sëriñ. Sëriñ da lay def jaama pays bi. Kon du bàyyi rek moo war a nekk jaama pays bi, waaye ñun ñëpp dañu war a nekk jaama pays bi. Bàyyi wax na ne ku bëgg a nekk jaama pays bi nooy mel. Wala budda lil abdi ida arada an yakuna min abidi alxadarati xaqiqatan zahiran wa batinan fi dunia wal axira bal abadul abad. Bàyyi ne na mënta ñàkk su jaam bi bëggee nekk jaama pays bi, su bëggee nekk jaama pays bi mënta ñàkk lii may wax. Su bëggee nekk jaama pays bi xaqiqatan ci dëgg, ci zahir ak ci baatin, ci àddina ak ci àllaaxira, bal abadul abad, an yantabiha day yeewu. Kon il faut nga yeewu. Wa takunu lahu awraadun yulaazimuha, day yeewu ba pare am ay awraad yu muy saxoo. Wa yaqusuha bil isni saxihin min al mashaayixi kumal. Awraad yooyu mu jëlee ko ci ndigal lu wér ci sëriñ ci nga xamee ne kumal lañ, dañ leen a matal. Sëriñ ci nga xamee ne du juddu nekk kaamil waaye dañ leen a matal. Su jëlee wirde yooyu yaqra'uha imtisaalan li amrillah, muy jàng wirde yi fekk daf koy jàng ngir jëfee ndigali Yàlla yi, du ko jàng ngir jëfee ndigalu sëriñ bi. Qaala taala faskuruni askurkum. Yàlla wax na ci alquran ne tudd leen ma, ma tudd leen. Yàlla waxaan na ci hadiis qudsi ana jalisu man zakarani. Bàyyi mu ne mu am lii, mu jël ay awraad yoo xam ne ci sëriñ suñ matal la ko jëlee bi isni saxiix, ci ndigal lu wér, mu koy jàng suba ngoon. Wa yakun lahu seyxun kaamil, mu am seexu kaamil. Bàyyi mu ne il faut mu am seexu kaamil. Kon ndax mu taalee bàyyi mën naa ñàkk am seexu kaamil? Il faut que mu am seexu kaamil, te seexu kaamil mooy xalifa bi Yàlla. Ibrahima Diop nee na tijjeeti nañ ndàmbi leer yi. Seexu kaamiloo, seexu zamaani bi ñëw na. Bàyyi nee na pour nga nekk jaamu pays bi il faut nga am seexu kaamil. Léegi na yow ana sa seexu kaamil? Il faut, bàyyi mu ne il faut, loolu mënul ñàkk. Pour nga nekk jaamu pays bi il faut nga am seexu kaamil.
Yashabuhu lillahi wahda, nga ànd ak Cheikh Kamil bu te Yàlla rek a tax. Yajmau alallah, nga dajeek moom ci Yàlla. Wa yaxrujuhu min ronaati nafsihi wa hawa. Cheikhu Kamil boobu jëlee la ci xoomaatu xoomaati bakkan yi ak salte bakkan yi ak tilim tilim bakkan yi ak bànneexu bakkan yi. Bàyyi mu ne lii il faut nga am. Bàyyi nee na wala budda min al adab ma cheikh, il faut que tamit nga am teggin ak Cheikhu Kamil bi. Wa ma ixwaani fi cheikh, ak say mbokki taalibe ci sëriñ bi. Wa ma amatil muminina, ak mboolem ñi gëm Yàlla am yi. Wa xaasatin, ak mboolem xaasi. Wa ma saayir xalqillah. Wala budda min mujahadati nafsi wa hawa wa sheytaan. Waaye il faut que taalibe tamit bëreeg bakkanam, bëreeg bakkanam, jihaad ak bakkanam ak bànneexu bakkanam ak seytaan. Nga ne ko bàyyi lan mooy jihaatu taalibe bi? Wa mujahadatul murid sabrahu alal waajibaat hatta yuaddiha kama yanbaqi. Bàyyi nee na taalibe bi jihaad bi mu jihaad, jihaatam mooy muñ ba def yi ko war mu def ko comme ni mu yellee. Wa sabruhu anil manhiyaat hatta yajtanibaha kama yanbaqi. Nga muñ yiñ tere ba moytu ko comme niñ ko tere. Kon taalibe il faut que mu jihaad, waaye nag buy jihaad day fexe yi ko war mu def. Kon taalibe Baay bi Baay wax ne danaa war nga dem seeti xalifa Yàlla nga taxaw, parce que yaa ngi jihaad sa bakkan, te jihaadu nafs rek bi des. Kon amul benn taalibe Baay boo am ngantam am seexu kaamil, amul. Kon ñun lu tax ñu topp Seexul Xayr pour bëgg a nekk jaamu piir? Léegi nag soo ne waruñ koo topp, kon yow yaa ngi xeex Baay, xeexee ñu mais Baay ngay xeex. Ndigalu Baay Ñas day ànd ak sirru. Baay bu diglee day ànd ak sirru. Kon faaw mbóot moomu am ñum dal, ñim dal ñun faaw ñu dem seeti kaamil munu ñàkk. Tataar bi maa xëy bi in kunta za sirrin. Baay nee na mbóot moomu bu duggee ci yow dala yenu ngay uti dëgg. Far force nga dem, mënoo ci dara. Nit nag bu bëggul Yàlla na dem uti lu mu bëgg. Ku gërëm àddina kese na dem. Ñun moom danañ ut Yàlla, danañ ut àddina. Ut Yàlla gi duñu xeeñ àddina. Loo ko ut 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 du tere danañ am ñu. Kon su ko defee nañ ut Yàlla. Xadduna baag ak caas la duy faj mar. Dangay root ba dee muy tuuru ngay riij. Gëm leen Seydi Barham. Bàyyi na dafa ne xad tadaa ahlu zamani li tarkil ilmi wa diini li ibtixaali maali. Bàyyi nee na ñooñ jamono bi dañoo oote bàyyi xam-xam ak diine pour alal, ñëpp ngi ut alal, saa leen bàyyi ngi ut alal. Dégg naa sa benn waaye nee na dafay ut nguur gi ndax bàyyi nee na arab mu ne ko ardi laa shakka faraamu fashhadu. Gis naa ne ngeen di buuri suuf, amul sikk sàkk ne loolu dana am. Gis naa ne ngeen di buuri àddina, buuru suuf si, amul sikk sàkk ne loolu dana am. Waaye nag fashhadu, dëddu leen. Kon ban buur lay wax? Wa dunya ka ahlaamil manaami tabassaru. Waxuma suufu àddina bii de, mulukal ard rek la wax. Gaa yi leen ci àddina kon ay am la. Nguur ñaar la, nguur ak Yàlla gi ak nguur ak zaahir. Bàyyi gis na ay taalibeem ñu nekk nguuru suuf si, buuru suuf si, waaye ci Yàlla. Jamono ji ñu toll, képp ku bëgg Yàlla ci bàyyi ngay ñëw ak ay taalibeem. Ñu ñooy buur yi, ñoo tiim ñëpp ñëpp. Kuy xaar na nekk buuri suufu àddina bi ba àddina tukki, taalibe Baay duñ mos a nekk buuri àddina bi. Bàyyi nee lu ñuy séddale ci àddina ñoo ci gën a néew, lu ñuy séddale ci Yàlla ñoo ci ëppale. Wa qul li mulukil ardi naamat uyunuhum wa hazaaka mulkun laa yubaahu bi dirhamin. Bàyyi nee na waxal buuri àddina yi ne leen seen bët yaa ngi nelaw, Waaye wa haada ko mulku, nguur a ngi nii yo, nguur a ngi nii boo xam ne dërëm du ko campagne. Nguur gi mooy lan? Taxal xalqa lil mawla, mooy oo nit ñi ne leen nañ dem ci Yàlla. Fa minhum musaddiqun wa minhum jahudun kaafirun lam yusallim. Waaw, kon nguur ak Yàlla gi, nguuru suuf gi mooy ne ci kaw suuf di oo nit ñi ci Yàlla. Yow nag bàyyi na araaku mulukaat rek ngay xalaat siisa Macky Sall bi. Kon taale bàyyi dañ yeew, tabassaru, yeewu leen. Wa dunya ka ahlaamil manaami, addina moom gént seytaan rek la, alxulmu min seytaan. Kon nañ yeew. Kon ñu leen di ndokkee fii, ku fi ñëw rek bëgg nga Yàlla, loolu moom laa sëkk fii. Mu des nag nga jëriñu. Jëriñu bi moom jëfe ndigal ak bàyyi tere moo koy def. Wax na dëgg, sëriñ day digle, soo deful mu digle, soo deful muy digle, sëriñ du yokkat. Xayra waalin, sëriñ moom du yokkat. Wax na lu am solo nag, gis nga boo amee sëriñ boo am jot, profitool, bés a ngi ñëw mu ñàkk jot. Bés a ngi ñëw mu ñàkk jot, loolu moom laa sekk. Bés a ngi ñëw boo daan ñëw ci kër gi doo buuxante, bés a ngi ñëw boo ñëwee da ngay buuxante.
Wallahi.
Boo daan ñëw doo xaar sëriñ bi, da ngay ñëw rek yegg ci. Bés a ngi ñëw day am ko taxaw si bunt bi, organisé ko. Su boobaa amul man dama fi njëkkoon, yàgg naa fi, déedéet, amul loolu. Te asabtu bil himam laa bil qidam, jiitu ci itte la, du ci ñàkk ñëw. Kon nañ buuxante, nañ profité. Abdoulaye Wade Abdoulaye daan na wax mag ñi àndoon ak Cheikh ca jamono bu yàgg, ne leen na ngeen profité ci góor gi, bés a ngi ñëw bunt bi dana xat lool. Kon soo amee sëriñ boo xam ne boo ñëwee mën a toog ak moom, nga ne da ngay dox sa soxla yi ba pare, soog a ñëw dox Yàlla. Balaay sa soxla yi di pare moom mu xat. Balaay sa soxla di pare nga xat, moom mu xat. Kon nit ki li la Yàlla yombalal loolay sa wërsëg.
Wallahi.
Utal loolu, soo ko bàyyee rek bés dana ñëw loolu jafe. Su ko defee nga naan yàgg naa fi, yàgg naa fi, yàgg naa fi, di kaas rek. Kon nañ góorgóorlu ci Yàlla. Mbir yi ci ndigal lay doxee. Sëriñ bu dul kaas nag moom martabaam du gaaw a du baale. Bépp sëriñ boo gis mu nooy, bu dee sëriñ la, xaatiram buy soppeeku ci yow rek sa mbir yëngatu. Bu dee sëriñ la laa wax. Moo tax sëriñ bu tàng di kaas lu bëri moo gën ci taalibe yi sëriñ boo xam ne bala muy kaas daa yàgg. Kon su ko defee nañ di teel a ñëw xadara, nañ di xadara bi. Man waxuma waxtaan bi sax, mais xadara bi, waxuma waxtaan bi de. Am na ñu bëri timis nañu ñëw, ñëw xadara juma, waxtaan nga ñëw. Te xadara juma bi mooy jaamu Yàlla bi d'abord. Waxtaan bi moom bonus la rek. Nañ di ñëw xadara juma, parce que xadara kenn du ko fay. Lu tax? Parce que benn heure la. Laazim man koo fay, mais xadara doo ko fay. Kon nañ di ñëw xadara juma. Ne ci xadara bi nag taxul nga bokk ci xadara bi, il faut nga dox Yàlla. Ma bàyyi leen ko xel. Ne ci xadara bi ba ñu bàyyi ba dem àllaaxira, ñu ne ana mbooloo Cheikh Ousmane bi ngay ñëw, malaaka yi dara ne la doo dugg. Ngay leen man amoon naa carte membre, ñu ne la carte membre kese du tax nga bokk. Gis na ne laysa minni noo koy def? Wala mina tariqi fi sey maj soobu lam yesu wa saariku lam yusab. Kon bokkal ci zaahir, bokk ci baatin. Bokk ci xadara bi, di ñëw daayira, di ñëw xadara, ñuy waxtaan, muy nekk ne daayira Cheikh Ousmane lay nekk, doyul de, doyul de. Il faut que ngeen mar Yàlla, xiif Yàlla, di ko ut, tey ut Yàlla, loolay tax nga bokk ci mbooloo. Moo tax bàyyi nee na xol dafa mel ni yaram, yaram dana feebar ba suuf neex ci moom, ndeysaan. Xoolal lekk yi ni mu neexee, nga bàyyi fi yëpp dem lekk suuf. Mu ne noonu la xol di feebaree. Mu ne xol bu feebaree dana bànneexoo leneen lu dul xam Yàlla ak tudd Yàlla, leneen lay bànneexoo, leneen mooy ne plaisir am, ci leneen lay dox, fekk yooyu dafa feebar. Kon lii gars yi di waxee jamono bii ne koo gis mu nga feebar ci zaahir, koo gis mu ngi doxale feebar.
Waaye ci baatin noonu la, koo gis rek mu ngi doxaale feebar. Kon nañ góorgóorlu ci Yàlla te dox Yàlla. Avenir pays bi mu ngi fii. Avenir pays bi mu ngi fii, loolu Yàllaa ko def nag. Avenir pays Cheikh Ibrahim mu ngi fii. Loolu Yàllaa ko def. Ñoo lay jàngal ni ngay toppee doomi Baay, ni nga leen di gëmee, ni nga leen di joxe seen wàccuwaay. Ak muqaddam Baay yëpp wàccee nit ñi seen wàccuwaay ci xam-xam. Loolu ci pays bi la nekk. Kon ku Yàlla tànn ba nga ñëw ci hadara bi, démb rek damay waxtaan Seydi Baram Jaw ba mu yàgg mu caali, ma ne aka neexoon ma jaar fi mu jaar, ndax bëri na ñoo xam dañu def direct ñëw fii, duñ xam neexaay fii.
Wallaahi.
Duñ gaaw a xam neexaay fii. Waaye ku jaar feneen ñu am yi la jox nga ñëw, yow yaay gën a xam neexaay fii. Moo tax léegi-léegi man dama leen di ñee, dañuy xaar rek ma ñee leen, parce que dañuy xam, dañuy mos lee mos lii. Moo tax nañ góorgóorlu baax, te góorgóorlu ci hadara bi teel cee feeñ nag, ndax boo ci feeñu ba sana ñëw nga nëbbu, ñeneen ñëw ñoo xam ne ñu xër ñëw jël sa place. Te place yi sëriñ bi di ko joxe, yaa koy jaay jël sa place, yow yaay ñëw rek jël sa place. Taalibe bu duggee kër sëriñam mooy xeex ba jot place am, waaye du sëriñ bi mooy classé kii toogal fii, kii toogal fii, déedéet. Yaay liggéey ba jot sa place. Sëriñ buy wax ñëpp lay waxal, waaye nag Yàlla buy déggloo, Yàlla ci suuf mooy jël kii jox mu gën a dégg, jox kii mu gën a dégg, jox kii mu gën a dégg. Loolu mbiru Yàlla la, du mbiru sëriñ bi. Waaye sëriñ buy wax ñëpp lay waxal. Kon su ko defee maa ngi ñaax ñëpp nañu góorgóorlu tey ñëw fii, tey dox Yàlla balaay taa di xat, balaay jamono di xat, ndax jamono ngi ñëw duñ xaj fii. Jamono ngi ñëw duñ xaj fii. Kon nañ góorgóorlu. Suñ mission nag lu leer la: defar li nit ñi di yàq. Defar li nit ñi yàq rek, loolu mooy suñ mission. Defar lu nit ñi di yàq. Yuslihuuna maa afsada naas. Loolu mooy suñ mission, mooy mission bi gën a rëy nag. Koo xam ne da nga war a defar li nit ñi di yàq, waroo tëdd nelaw. Kon zaman bi képp, jamaa bi képp ku fi nekk waroo nelaw. Kon maa ngi ndokkeel ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci zaman bi te nelaw, maa ngi lay ndokkeel. Maa ngi ndokkeel góor ñi, maa ngi ndokkeel jigéen ñi, maa ngi ndokkeel ñi fi nekk, maa ngi ndokkeel ñi fi mujj. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def taalibe Cheikh Ibrahim. Buñ bokk ci ñi nga xam ne dañuy xas njabootu Cheikh Ibrahim, loolu du suñ programme, buñ ci bokk. Ndax taalibe Cheikh Xayr yu bëri yàq nañ seen der ci dañuy wax ñi ne dañuy wax ne njabootu Baay xamuñ Yàlla, waxuñ loolu. Ñun suñ yoon nekku ci Baay ak ay njabootam, suñ yoon newu ci. Ñun péeb Yàlla bi lañuy waxtaanal, dox fa rek, soo doxee da nga xam ne xam Yàlla ak ñu xamul Yàlla. Soo xamee Yàlla da nga xam gaa yi ne ci Yàlla. Kon ñun bokkuñ ci ñi ñàkkee jox cër njabootu Baay. Ñun njabootu Baay ñooy suñ sang, njabootu Seexu Tijaan ñooy suñ sang, njabootu Yonent bi ñooy suñ sang, njabootu Mawlana Seexu Xayr ñooy suñ sang. Xàmmee nañ Baay, xàmmee nañ njabootu Baay, xàmmee nañ Yàlla. Te loolu moo am solo. Te ñun danañ xidmaal doomi Baay te duñ ko jaxasee kenn, duñ toog ci wetam di ko jaxasee kenn. Danañ ko xidmaal te duñ ko laaj Yàlla, duñ ko sonal. Danañ ko bàyyi mu toog ci kër gi, ñu dugg ci tool bi. Cheikh Xayr lii rek la def.
Wallaahi.
Yéen njabootu Baay, toog leen ci garab gi ngeen noppal, ma dugg ci tool bi liggéeyal leen. Lii rek la def. Amul beneen liggéey ne bu gën a garaaw lii. Amul beneen liggéey bu gën a garaaw lii, amul. Gis nga Baay Ñas, àllaaxira ñi koy liggéeyal du leen laaj ana addiya nangam, som nangam anamu, som nangam anamu, som nangam anamu, du laaj ci loolu. Xaw ma bàyyi ngeen xel li may xam de. Ah, xaalis bi ñuy dajee di ko joxe, Baay du laaj ci loolu. Ana xaalis bi ngeen dajee si ziyaara, Baay du ko laaj. Loolu barke Baay bi la. Ana jaamu Yàlla yi ngeen ma defaral, yooyu la Baay di laaj. Laysa li shughlun illaa bi islaahi quluubi ashaabi Seex Tijaani. Loolu la Baay wax. Aw ma benn soxla lu defar xoli taalibe Tijaani. Aw ma benn soxla lu defar xoli taalibe Tijaani. Mais yeneen tuy mbooloo moom la soxla àllaaxira, qalbun saliim.
Xol bu sell. Cheikhu Tijaan nag waxoon, laajoon nañ ko képp, laajoon nañ ko lan mooy faj bàkkaari xol. Cheikhu Tijaan laajoon nañ ko lan mooy faj bàkkaar. Waaye la Cheikhu Tijaan waxoon ci xadara bii nga koy amee. Waxuma ci sama xadara bii de, ci xadara bii laa wax, xadara bii ñu ne. Xadara bii ñu ne nag mooy xadara Mawlana Cheikhul Xayr. Cheikhu Tijaan dafa nekk ci benn marché, ku ñëw mu laal la nga wér, ku feebar bu ñëwee bu la laalee nga wér. Tilka këfun fiihaa linnaasi sifaa. Benn waaye jóge ci mbooloo mi ne ko Cheikhu Tijaan, ndax am nga médicament bi faj xol? Déglul bu baax. Cheikhu Tijaan ne ko demal ci garabu yaqin, isab ila sajati yaqin, demal ci garab gu ñuy wax yaqin. Adduna bi ñu ne nag garab gu ñuy wax yaqin amul. Boo demee nga fàq fa, nga xas ca xasu yéene, ànd ak xobi seetantel. Ànd ak meññetu toroxlu, suufeel sa bopp. Boo paree nga jël nag léegi furnaay muñ, nga jël mottam dëddu àddina. Ba pare nag booyalee ko nag naara boobu safaraay ragal. Jël meññeet bi nag ak xas mi ak xob yi def ko ci cin li, togg ko mu nekk ak cam. Campule nag boo koy naan kenn du la gis ku dul Yàlla. Camp bi boo koy naan kenn du la gis ku dul Yàlla. Fasribaha bi haysu laa yaraaka illa Allah. Booy naan camp bi kenn du la gis ku dul Yàlla. Loolu Cheikh Tidiane wax. Léegi nag xam naa macc bi moom lijjanti na ko bu yàgg. Macc bi lijjanti na ko bu yàgg. Kon lii Cheikh Tidiane ne lii mooy defar xol. Kon lii est-ce que ak laazim ak wasifa xadara juma benn?
Déedéet.
Léegi nag soo ne man sama xol bi defaru naa, maa ngi naan camp bi. Yow bi nga fi nee ñaari malaaka yi kiraaman kaatibiin ñu ngi fi wër, ñu ngi la wër di la gis, loolu ñu bind. Fi nga ne jinne yaa ngi di la gis, te camp gi boo koy naan kenn du la gis ku dul Yàlla. Boo ne nag ba ma jeexee ci Yàlla foofu neewoo fa bay naan, te camp gi da nga ko war a naan. Waaw, boo ne neewoo ma fi dara amul lu Yàlla, ku dara amul lu Yàlla mënta nekk saa yi mënta jëlu de. Ku ne dara amul lu Yàlla mënta nekk saahibul yaqiin. Ku ne dara amul lu Yàlla mënta yor, mënta suufeel boppam ndax amul. Mënta muñ ndax amul. Mënta seetante ndax amul. Mënta yéene ndax amul. Kon da nga fii ne am yaqiin ba pare nekk zaahid, nekk koo xam ne da ngay suufeel sa bopp, nekk koo xam ne da ngay mën a tëdd pour seetantel, nekk saabir, yii yëpp da nga koy nekk. Kon da nga fii ne. Léegi nag fooy ne te malaaka yi duñ fa ne, foo mën a dugg te malaaka yi duñ fa ne, foo mën a ne yow te malaaka yi duñ fa ne, foo mën a ne ci jinne yi duñ fa ne, foo mën a ne di naan te kenn du la gis ku dul Yàlla. Cheikh Tidiane ne la li mooy defar xol. Kon da nga fii ne Yàlla ne fi nga naan camp gi te kenn du la gis ku dul Yàlla. Léegi nag kon foofu xadara loolu nag boo ñëw ci xadara bii doo ko am, te fekk amoo loolu nag sa xol defaroo ko. Kon am na xadara ci xadara yoo xam ne malaaka yeggu fa. Am na xadara ci xadara yoo xam ne malaaka yeggu fa. Malaaka yeggu fa, malaaka du fa yegg. Waaw, xadara boobu nag boo fa demee malaaka muy bind jëf yi amu fa. Malaaka muy bind jëf amu fa. Jinne tamit newu fa.
Fadilan aman dunahum.
Xadara boobu nag boo fa demee da nga fa ne, xadara ba ne fa. Te loolu dox mu waat bi it taxul nga am ko de.
Dëgg la.
Il faut ñu téye sa loxo, dox buntu yi, tur yi.
Dëgg la.
Ne fi Yàlla ne. Te fii Cheikh àggut ak yow fii nag, xamal ne àggagoo ci nekk taalibe Cheikh.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Bàyyi daf ne sëriñ Wala dafa andi waxu Junayd yu ne sëriñ mooy waalidu ruuxaani. Léegi nag yow sa muqaddam na la nekkee sa baay su fekkee amoo? Muqaddam bi ànd ak yow ba yëpp Yàlla bi nga ñàkk mu ñàkk, kooku na la nee sa baay? Sa baay kañ la nekk sa baay? Bi nga génnee ci moom dund. Muqaddam bi kañ lay nekk sa baay? Bi nga génnee ci moom dund. Waaye nag bu la labalee ci biir Yàlla bi amagul doom, yaa ngi ci moom. Xalaqal mawta wal hayaat, yaa ngi ci moom. Waaye sëriñ mooy waajuru ruuxu bi. Waajur ruuxu nag ñaari xaaj la. Xutbu mën naa nekk sa waajur ruuxu te du la labal ci Yàlla, du la dekkal ci Yàlla, ndax mooy ruuxul arwaax. Moo tax mën naa joxoñ ku nekk ne ko wala du ruux bi. Waaye nag kañ la sa muqaddam mën a nekk sa baay? Bu la juree moom ci Yàlla, bu la rayee ci Yàlla ba pare dekkal la ci Yàlla, nga nekkaat taxaw nekk nit, su boobaa mën naa nekk sa baay. Léegi nag kooku nag ki ko man mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Moo tax baay bi mu di ñëwee xalifa Yàlla bi kaamil asri ne boo demee jaayante moom Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahim, donte si ñaari waajur yi bañ nañ, dafa indi xissa bi ne Junayd yu sëriñam yónni ko siru saqati, waajuram yónni ko, mu njëkkee la ko waajuram yónni woon, sëriñam yónni woon, te waajuram moo njëkk a yónnee. Bi ko waaji laajee pourquoi nga def li, daf ne ko anna cheikha waalidu ruuhaani yurabbil murid wa yuraqi ata yardu ila asli wa yaqulu ha anta wa rabbuka. Sëriñ mooy waajuru ruuxu bi, dafay yar taalibe bi, di ko yéegal ba delloo ko cosaanam. Luy sa cosaan? Wa yaqul lahu ha anta wa rabbuka, mu ne la yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii, yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii. Muqaddam yi nag ñoom dañuy dem ba jëpp Yàlla bi ne la amoo aw ma sakkitu bi xam ina amoon bi te nag koo ci gis mu téye micro, sëriñ mooy waaye koo xam ne dafa yóbbu ne la yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii, bàyyi koy def, bàyyi defu ko. Dañu waxante dëgg.
Wallaahi.
Bàyyi defu ko, jirim bu mag bi moo koy def.
Mbóot ba mu ànd.
Jirim bu mag bi, mbóot moomu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi. Yonent Yàlla Muhammad, mbóot mi mu ànd ak ban mbóot la?
Yii.
Waaw, ban mbóot la? Mbóot mi bàyyi yar ak mbóot mi mu yor du benn de. Ba mbóot ma dënnoo nara la wuti àll bi balaa maa ko mbaal, kooku mbóotu boppam la. Moo ko ceene dugal néegam. Ilimaan yi soxal Ibrahima Diop li mbóot mi wax bàyyi ba ñu bàkk baabul Bàyyi mooy baabul xayraat.
xayraat.
Kan mooy xayraat?
Xayrul alamin.
Xam-xam.
Bàyyi mooy baabul xayraat.
Oh.
Waaye xayru kullal xayri.
Dikal xayri.
Seet yow jiw moo garaaw.
Ibrahima Diouf nee na jirim bu mag bi mbóot moomu ànd ak ba wàcc ni bàyyi ban mbóot la ànd ak?
Cëm.
Kon am na beneen mbóot bu nekk sa kanam bu bokk te mbóot mi bàyyi ceene dugal néegam.
Aliou.
Jirim bu mag mbóot moomu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi jës boo xaat na mboolem seen mboolem doom yi bàyyi jur, jirim bu mag bi mu ñëwee dana di jaswaat. Kon képp kuñ yonentu jaswaatu ci biir bàyyi doo doomi bàyyi. Waxuma zaaye bi nag, balaa ñu ne Cheikh moo nee na ñun du ñaay doomi bàyyi, waxuma boobu de. Bu ko kenn daggin nag, bu ko kenn dagg, tegal la rek.
Agresseur yi dañuy dagg de.
Kon képp koo xam ne tarbiya nga sóobuwaatoo yoonu ñaareel, taxaw di wax naan man du ma sóobuwaat, du ma tarbiya, tarbiya day mel ni da ngaa màgget wala àndoo. Xanaa bàyyi xamu ko moom mi lay wax tarbiya, xanaa xamul maanaam bi nga génne.
Toppale rek.
Kon tarbiya mënut a ñàkk. Waaye nag léegi yow amoo mbóot mi tarbiya doo ko wut. Fere ne gaa yëpp li ko waral rek mooy yow xam nga mbóot mi tarbiya waaye xamoo mbóot mi tarbiya. Loolu rek moo ko waral. Ak yow tarbiyaatoo, yow tarbiyaatoo. Kon nag yow dañ la war a romb sa classe, classe bi ngay jàngalee dañ ko war a romb, dañ ko war a jaar jaar. Élève bu amee ci classe dafay romb classe bi dem beneen classe. Mu xam ne yu bëri seen classe bi seen taalibe yi admis nañ ko, dañ leen téye rek, waaye admis nañ ko bu yàgg, admis nañ ko bu yàgg. Léegi nag képp ku wax ne da ngay sóobuwaat, yonent Yàlla Muhammad buy wàcc néeg bàyyi moo lay jaswaat. Léegi nag soo ne yonent du nekk kër bàyyi nag nooy def?
Kon yenentu Yàlla Muhammad dafa ànd ak mbóot wàcc néeg bàyyi. Ibrahima Diouf ne ko jas bu xaan na mboolem say doom, jas na mboolem doomi bàyyi. Waxuma doomi bàyyi zaahir nag, mboolem doomi bàyyi laa. Képp kuy wax ne bàyyi mooy suñ bàyyi te amoo jas waat wér. Képp ku wax ne bàyyi mooy suñ bàyyi te amoo jas waat wér. Kon nag yii ñuy wax ci micro bokkut ak li ñuy wax ci suuf. Boo moom boo ñëwee dañ lay jas waat. Kon li kulli maqaamin in darayta maqaama fa laysa sawa an aqlin wa aql muslim. Kon maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci Yàlla, surtout yéen ñi ñëw ci àdduna bi. Li gën a bon mooy ñëw ba pare te jëriñu, loolu moo gën a bon. Da ngay yem ak ki ñëw. Kon ñu ngi leen ndokkeel bu baax.